Malik moo jàngal Shafii, Shafii moo jàngal Ahmad. Ahmad moomu nga xam te ne ñoom wahabis yi nee nañ mooy seenum ngir. Ibnu Rajab mi nga xam te ne mooy cheikhul mazhab, nga xam ne alxanbali, Ibnu Rajab alxanbali mooy taalif téeréem boobu, Jaamiul Ulum wal Xikam, moo ko taalif. Ibnu Rajab alxanbali moomu nee na bidaa ñaari xaaj la, bu ñaaw ak bu rafet. Kon yow wahabist bi wax ne ab xanbali nga, kon da nga ko wax ci sa làmmiñ, waaye doonoo ab xanbali, parce que boo ko doonoon sëriñu mazhab ma lam wax moom ngay topp. Kon lu des kon léegi li des mooy kuréel gi kat am nañu mbooloo mu bari, sëriñ bi kat liggéeyal na Yàlla ba Yàlla gërëm ko, boole ko mbooloo mi ba ñëpp topp ko, ba nit ñi jinne yi topp ko. Man kat damaa bëgg am loolu, kon xaaral ma jéem a fexe ba contesté sëñ bi ngir ma am loolu. Xaaral ma jéem a man tamit sos sama tariixa boo xam te ni dama koy tudde sunna, waaye tariixa lay doon. Léegi dañ cee boole di toog ci kaw gaa yi toog ci suuf, dañ koy def léegi. Kon day mel ni kon mbir mi day delluwaat rek ci bànneexu bakkan, waaye delluwaatut ci njàngalem lislaam ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al imaamul Ghazali rahimahullah mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad al Ghazali, Abu Hamid, xujjatul islam, dafaatu 605 ci gàddaay gi. Nee na képp ku bëgg a wax ne bidaa amul bu rafet ak bu ñaaw, déggoo sharia. Mooy saaxibul Ihya ak al Mustasfa. Nee na képp ku bëgg a wax ni bidaa amul bu ñaaw ak bu rafet, déggoo sharia islamiya. Maam Shafi loolu la wax. Kon ñu dem ci iskalaat yi, am subuhaat yi nga xam te ni lënt lënt yi nga xam moom la ñuy mbaale gaa yi, xam te ni moom la ñuy indi ngir mbaal ci gaa yi. Lënt lënt bu ñu ko waxee mooy loo xam te day mel ni ab tettal ci lislaam, fekk doonu ko. Ndax ñu bari ci ñun ñuñ tarixa yi dañuy mokkal alxuraan, jàng xam-xam, waaye Yàlla day defal tawfiiqub ixlaas, dañuy am ixlaas. Wala nuzakki ala Allahi ahadan. Nga gis koo xam day jàng alxuraan ay ati at, waaye la ko itteel dëgg rek mooy muy wàcce kaamil bi rek ngir topp ndigal suñu borom, ngir topp diine ji. Gis ko mokkal alxuraan lu baree baree bari te sax xamu ci ab baat lu muy firi. Loolu mu'jiza la, ci mu'jiza la bokk, ci maam miracle alxuraan la bokk. Koo xam ne mën na koo tari ba juumee mu gàggante la te xamu ci ab baat. Yow na nga dem jàng ñaari aaya, ñëw ci kooku ni ko aaya bi nga mokkaloon lii lay firi.
Sëñ Mbàkke Saaxo may seetaan benn vidéo, mooy émission bi ko moo defee dara loon, muy wax ne ñun ñi nga xam ne ñooy dog timis, heure bi ñuy dog baaxut te Yàlla jàngalewut loolu. Waaye Yàlla li mu jàngale mooy summa atimu siyaama ga, na ngeen mottali koor ga ba ci guddi gi. Te nee na moom guddi mooy bu demee ba lëndëm, mais pas timis. Loolu moom ay waxi boppam la, wax dëgg Yàlla, waaye du wax Yàlla. Maanaam guddi mooy bu demee ba lëndëm, loolu waxi ku ñuy wax Mbàkke Saaxo la, waaye du wax Yàlla moom. Ñaareel ba tamit, li ñu doon woo kon bu njëkk naa ñu dem leen seetantale alxuraan, ndeke kon moom seetantalut alxuraan. Waaye yaakaar naa bu doon seetantal alxuraan moom du wax loolu. Ci istilaahu alxuraan, guddi ak lëndëm dara jotalewu leen. Sunu maam Ibrahim ba muy wër Yàlla, loolu sunu istilaax la. Falamma janna alayhi leylu ra'a kawkaban, ba guddi ga demee ba lëndëm ci moom, ci la gis aw biddiw. Maanaam falamma janna, ba mu lëndëmee, alayhi ci moom, alleylu guddi ga, ra'a kawkaban, ci la gis aw biddiw. C'est-à-dire guddi gi day am ba noppi lëndëm gi doog di am. Lëndëm gi day def guddi gi. Yuxsi layla nahaara yatlubuhu xafiifa ca suuratu al Araf. Maanaam guddi gi day muur ba day dikkal bëccëg gi di ko sàkku sàkkinu gaaw ba keroog mu koy dugal ci biiram. Maanaam guddi gi, lëndëm gi dafay dab ci alxuraan nag laa wax, lëndëm gi dafay dab guddi gi, waaye tamuleen ndoowu. Guddi mi ngi yem, wala boog mi ngi commencé almaghrib, fu jant sowee rek guddi gi foofu la commencé. Léegi nag day dem, day dem ab diir, lëndëm gi di ko dab, di ko dab ba mujj dugal ko ci biiram. Tey aqimi salaata li duluki samsi ila ghasaqi layli, ila ghasaqi layli, jëm ba ca lëndëmu guddi ga, pas ila layli, mais da ngay dem ba ca lëndëmu guddi ga. C'est-à-dire kon entreprise foofu dañ ciy taxawaat ne jëmmi guddi kon ndakate ak lëndëm bokkuñu, comme ni ko Sëñ Mbàkke sax bëgg a jàppe. Kon guddi mi ngi commencé ci bu jant sowee.
Alxuraan. Lëndëm gi nag fa mu commencé, kooku yaa si kooku Yàllaa xam. Waaye ñun nag dogloo ci lëndëm, waaye ci guddi la ñu dogloo. Maanaam Yàlla waxut ne summa atimu siyaama ila zalaami, wala summa atimu siyaama ila alxasaqi, wala summa atimu siyaama ila nangam ak nangam, déedéet. Waaye lan la wax? Na ngeen mottali koor ga ba ca guddi ga. Guddeeg lëndëm jotewul dara, guddi ak bëccëg la leen séparé, mooy jant bi. Saa yu jant bi sowee moom, bëccëg gi dugg na. Saa yu jant bi sowee boobu, bëccëg gi jeex na boog laa jubloo, bëccëg gi jeex na, maanaam guddi gi dugg na ci uslubu Alxuraan. Uslubu Mbàkke Saaxu nag mooy xam hakaza. Barakallahu fiikum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi ma leen di bëgg a tegal, docteur Niang day décortiquer, mooy day expliquer góor jigéen ñi, góor ñi sëy, góor ak góor di sëy, conséquences yi nga xam si day nekk ci, day bawoo ci sëy googu ñuy sëy te warunoo sëy, di sëyee foo xam si te waruñu faa sëyee, góor ak góor di jéem a sëy. Loolu nature bi waajalaale ko, acte contre nature, nature bi waajalaal waajal loolu, ay jigéen ak jigéen di sëy. Léegi kon xam nga tubaab bi moom ak doomi seytaane yi, ñoom dañuy seet li Yàlla rëdd ñu bëgg koo tourné, te fekk suñu borom ba muy rëdd jamono tàgguwu leen, moo bind li mën a nekk rek kay nekk. Jigéen mënta fexe bay nen comme ni ginaar di ne toccal, jigéen mënu ko, góor mënta fexe bay ëmb, ooy mënul, mënta ne. Kon léegi sonal gi ñuy sonal seen bopp nag ba tax mu leen di delloowaat ñuy kuusoog di ngembo ngembo, koo ci gis rek mooy day ngembo ko kuusu. Loolu nag li koy waral moom lay démontrer ci wàllu xam-xamu kër docteur, ngir gépp góor goo xam ne sa xel a ngi woon ci loolu, nga xam ne bañ cee dugg rek ay nooflaay, dugg ci taxul mu nekk nooflaay de, ndax yooyu nit ñi yaakaar ne ay bànneex la, du bànneex, waaye ay mbugal la. Sunu borom mboolem lu mu tere day jëlaale ngaañ, ngaañ la def ca biir, mooy boo koy def rek di dajeeg moom. Tere na jigéen jaay boppam, laajal jigéen ñi jaay seen bopp ba xam am nañu wér, laaj leen ba xam am nañu féexuk àddina, ndax féex ci xol lay nekk. Sunu borom day fexe ba seen xol ci tàng rek lay dëkk. Di nga dorage, di nga tux, di nga doyedi, di nga ñàkk fayda, di nga jooy guddi, di nga bari looy bëgg te doo ko am. Xaalis bi am na ci soxna suma mos a dégg, nee na xaalis bi day tege nii ci loxoom, waaye day mel ne xalu sawara, day bari waaye comme xalu sawara ci moom, dara du ko neex, waaye su xëyee delluwaat ci loolu, mbugal la. Di sëggal sa moroomu góor itam wala loolu, xam nga daray bànneex newu ci, waaye Yàllaa leen koy mbugale, Yàllaa leen koy mbugale. Di carte nii di ko lekk, boo toogee di nga xam ne sa moroom a ngi généré ci recette lu bari te ci lu dagan la ko jëlee. Kon lépp lu nit ki mën a am ci lu araam rek, mën na ko am ci lu dagan. Léegi nag li sëñ bi waxoon ne hal anta taasi man xabaabil baaixi xataa taxuuda abxural qabaaixi wa jaala al baaixa qaidan ila jannatihi allati xawat kulli ilah. Danga fi bàyyi yu dagan yi dem di ko jëndee yu araam yi, te yu dagan yi yoonu àjjana, yu araam yi di yoonu sawara. Waaye dem gi nu war a gi sunu borom di mbugal, di ko mbugal tooñkat yi ëllëg ci sawara, àddina la leen koy tàmbalee wan. Loolu nag bokk na ci diglu ni ko docteur démontré, ngir yow xale bii nga xam ne tey mbirum góor jigéen ak yooyu da nga doon xalaat ne bis dana ñëw bu la tegalee alal nga nangu ko, nga xam ne alal jooju boo ko jëlee daanaka mook sawaraayam. Te des na nag yeneen yoo xam ne boo dajeeg moom alal mënu koo faj. Déglu leen ni ko docteur wax.
Mais docteur, am na aussi loo xam ne dañ koy wax que maladie bi di sida, si les homosexuels, borom ñaari tur yi lay ëppee. Est-ce vrai?
Transmission sanguine, transmission sanguine.
Lan moo koy waral muy ëppee aussi si
Transmission sanguine, xam nga lépp luy tax ñaari deret tase. Ah bon, nga noppi maa comme noppi maa, comme disent les Toucouleurs, xam nga booy sëy y a des frottements.
Mais couple bi.
Ah, déglu ma rek, booy sëy y a des frottements. Même bu nekkee normal, jigéen ak góor. Même là y a des frottements et y a des saignements microscopiques ñu dul gis. D'accord, mais bu nekkee góor ak góor ñuy sëy foo xam ne waruñ ko sëyee, c'est pas prévu pour ça, foofu la frottement yi di gën a dense. Foofu la microbe bi di gën a mën a, sang bi di mën a gën a contacté wu. C'est toujours la même transmission, c'est pas une malédiction. Dañuy wax ne malédiction la aux homosexuels parce que pour ñu kii leen, mais c'est pas vrai, c'est pas une malédiction, c'est quelque chose de physique et d'anatomique. Parce que fi ñuy defee rapport bi, foofu lañ ko warul defee.
Qui fait que le niveau de frottement et le niveau, bon, est-ce que dégg nga ne dañuy sol ay couches?
Waaw.
Est-ce que yëg nga ne dañuy sol ay couches?
Loolu dëgg naa ko, mais dama yaakaar ne ay histoire la.
Non, c'est pas des histoires.
Mais wu tax?
Lii jàpp ñuy doxantu nii saf dem douche, ñun dañuy maîtriser wu. Parce qu'il y a un muscle, am na benn muscle bu nekk ci fi ngay demee àll. Donc am na benn muscle bu fa nekk. Boo yàggee sëy entre góor, mais day dem ba muscle boobu taaweeku.
Si anus bi.
Waaw, si anus bi, un robinet, am na benn robinet bu fa nekk boo xam ne muscle la.
Waaw, moo tax muy
Mën nga saf léegi nga dem nga, mais da ngay téye sa bopp, mu nga mën ko téye. Mais boo demee bay sëyee ginnaaw, muscle boobu day dem ba duutu am élastique bi mu daan am, ce qui fait que boo safee dem douche, boo gaawulee day sotte ko sa kaw.
Ba tax ñuy dem bay couche. Ça, c'est terrible.
C'est pas anatomique. Booy def loo xam ne c'est pas prévu par la nature, il faut moom ay conséquences. Ñaari conséquences yooyu nag ñu ngi noonu. Tout rapport sexuel entre homme, femme et n'importe qui, il y a des frottements qui augmentent le taux, les égratignures et les blessures. Yéen jigéen, yéen ñu ko gën a xam sax, bu seen premier sëy déjà gis nga ni muy mel. Day am deret. Donc oui, donc c'est quand même un, on dit pas que c'est violent, mais c'est quelque chose qui est sanguin. Moo tax ji go ñaari borom tur yi, à force ñu koy def, non seulement le risque d'attraper le sida est plus élevé parce que le sang bi day bari à chaque rapport, et deuxièmement, à force ñuy sëy ginnaaw te warul nekk foofu, am na benn lu daan jàpp seen douche yi, duñ ko mën a jàpp. Moo tax ils sont obligés de mettre des couches.
Mais docteur, taux de prévalence si ñoom bi loon ko nat naturellement, je pense que yow am na ñi nga xam ne ñooy yor sida di ñëw si yow.
Non, sida non, ñëwatuñu. Depuis que c'est bien organisé, que c'est gratuit ailleurs.
Te tur ya baax, tur ya gën a baax la ñuy jël di ko wooyee seen bopp. Waaw, ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa, nangam nangam yooyu noonu. Ba pare yow ne la yow doo ab jullit, génn nga ci diine. Yooyu noonu ay mbir yu doy doy war la yoo xam ne ku jàngut rek mën nañ laa tabal. Te Seexul Xadim nee na, man am na koo xam ne murid la te jigéen la, nee na ma man demoon naa ba bu ñuy wax, bu ñuy tudd Seexul Xadim, sama xol bi day bëgg a génn ngir bañeel guñ defoon ci man. Wallaahi lazim, ngir bañeel guñ defoon ci man. Am na koo xam ne nee na ma daaw ma dugg ci jumaay Tuubaa ji, demoon naa ba du ma fi dugg ndax dañ ñëw boo fi duggee dugg nga maanaam foo xam ne dañuy bokkal. Te yooyu yëpp yi ko war a mooy ñàkk a jàng, ñàkk a xam. Ay nit di la gëmloo loolu, nga gëm ko, maanaam bay bañ Seexul Xadim. Te Seexul Xadim ku ne xam ne ku ko bañ dem sawara moom, ku ko bañ Yàlla lakk. Waaw, ku ko bañ rek, te ku ko bañ it sa xol day naqar rek. Yooyu nag la koy waral mooy ñàkk a jàng. Te fekk Seexul Xadim moom digaloon ne leen ngeen jàngi, digaloon ne leen ngeen jàngi. Léeg-léeg am na aaye boo xam ne boo duggee ci TikTok bi, loolu nga leen dégg, dañ naa la yow mi kat toppoo Yàlla akub yonentam. Nga ne leen lu tax? Ñu ne na yowmal xiyaam dana am ñu dikk naan yaa laytana ataana Allah wa ataana rasul. Am na ñoo xam ne yowmal xiyaam dañuy ñëw naan Yàlla ak a neexoon ma topp Yàlla akub yonenteem. Dugal nañ sikk sàkk sa xel, nga naa kon man topp ma yonente bi. Ñu daan ne la ah, aaya bi jeex a gudde, nga ne ah, ñu ne la bu yowmal xiyaam kat gaa yi danañ waxaalu rabbana inna ataxna saadatana. Ñu daan ne la yowmal xiyaam kat dana am ñoo xam bu ñëwee dañ naan Yàlla kat inna ataxna saadat, ñun dañoo toppoon suñuy sang ak.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.